Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al alil azimi. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabil aswadi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen ziyaar bu baax, di leen baal axata, di leen baal axa, di ñaan Yàlla mi am njëggal ak sutura, yal na ñu ko Yàlla defal ci barkeb Seydina Limaam alayhi salaam. Waaw, tey nag ba tey ni ñëwaat ci ramlu bi. Dafa naa dugaloon noonu Yuusuf ak Adama, ñu ñëw ci Mahdi yu alayhi salaam, ñi di ko wax Muhammad alayhi salaam, moo xam ne benn jëmma ji la nag. Figure bi figure Mahdi yu biddéewam nag mustari la, dafa leer. Léegi nag mën nañ cee saraalu baree bari, waaye dañuy ñëw ci l'essentiel bi nga xam ni moom mooy tënku ci bu feeñee ci kër yi lu muy wax. Bu taxawee fii Yusuf moom dafay wax boroom na am mbégte, dana am mbégte, nit koo xam ni ku màggalay doon, ku sunu boroom di defal ak yëkkati ko ci daraja ak martaba. Mu ni dana nekk tamit koo xam ni dana ubbeeku ci ay mbiram, wàlluk dundam, mbiri àddunaam ak wàlluk yaramam, muy wax gudd fan ak teraanga duy ñëw ak xéewal. Bu ñëwee fii dafay wax ci moom alal juy dugg ci loxoom, bàyyi ko ci nit ku xees mbaa ab tubaab, waaye fa muy jóge dana sori. Bu ñëwee fii nag dafay wax koo xam ni dana mbégte ci biir mbokkam ak ay mbokk yu baax ak yëkkatiku ci seen biir. Fii tamit dafay wax ay wéjur yu baax, wéjur yoo xam ne ay kilifa lan. Dana wax tamit dëkkuwaay ci foyer, dëkkuwaay bu baax, dëkkuwaay bu rafet bu kawe. Bu ñëwee fii mu ni dana am doom ju baax. Bu ñëwee fii nag dafay misaal feebar, feebar boo xam ne feebaru seytaane, waaye ci feebaru tànk lay doon. Bu ñëwee fii nag dafay wax soxna su baax. Waaw, dama koy tënk rek ndax bu ma ko saraawee lépp daanaka lu muy jël ci ay minutes dafay bari. Soxna su baax lay wax fii, jigéen ju baax ci sëy, jigéen ju jub. Bu ñëwee fii nag dafay wax ab tàgge ci kilifa goo xam ne dana faatu. Bu ñëwee fii dana wax ab tukki bu sori, tukki boo xam ne tukki bu neex la ci dem bi ak ñëw bi. Bu ñëwee fii dafay wax koo xam ni dana am fajug aajo lu jëm ci mbiru buur wala mbiru liggéeyam wala ay kayit du muy sàkku mbaa place. Fii nga koy xoolee moom Mahdi bu fi taxawee dalay wax ne loolu lu baax la. Waaw, bu ñëwee fii tamit dafay wax ne dana jot ci li muy yaakaar incha allah. Bu ñëwee fii nag dafay wax noon bu am doole, kon nay ut ay muslaay ci boppam te mu génne ay sarax. Bu ñëwee fii dafay wax ak mbégte ci biir këram gi mu yeewoo, waaye tamit ak ganu kilifa. Bu ñëwee fii dana wax ba tey ci wàllu fortune, mooy ay bien ak ay alal matériel yooyu lay wax. Bu ñëwee fii nag dafay wax ne ceet gi yàqu na. Bu taxawee fii nag daf lay wax ni ki ngay xoolal moom nit ku siiw la, waaye dana am ak yëkkatiku, waaye tamit nit koo xam ni sunu borom daf koy defal ndam ci mboolem ay yëngoom, mboolem ay mbiram, moom résultat final lay wax, kon ak mujjam dana baax. Waaw, loolu moom mooy taxawaayu Mahdi yi ci ab tënk rek incha allah. Bu ko defee vidéo yi bañ a gudd lool. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiya yi seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Numéro bi moo nekk ci kaw, 78 278 59 84, pour ñi nga xam ne bëgg nañoo def listixaar xool seeni mbir incha allah. Lu disponible la tamit ci WhatsApp bi. Même tamit ku ci bëgg yoonu sangat wala ubbeeku mbaa kaaraange incha allah, bu ñu woowee rek mën nañ ko liggéey, ñu jëflante incha allah rabbi.